Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sabi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu musleew ci seytaane, julli ci sangub sang yi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim, ñaanal jëmm ji ko fi nekkal di Sëriñ Tuba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu boroom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Di nuyu mbooleem ëtti diine yi, waaye di jaarale nuyoo yi ci boppu tarixa yi, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala yàlla na leen sàmm te sàmmal leen njaboot gi. Mbokk yi, may yeewu ci ay kàddu yoo xam ne du caagee nag lu mën a ñàkk la, déedéet, mënta ñàkk, muy kàddu yu jëm ci kooku ma dégg muy wax te di ko wax Góor Njaay. Am na ñu koy waxee imaam, am ñu koy wax maam, waaye man matuma maam. Bu dee imaam it, gis naa ne ñi ko tànn def ko imaam day am na ay critères yu ñu tànne nit di ko def imaam ci diine. Gis naa ne manqué na ci ñaar. Dama xamul nag dafa sës wala nu mu demee noonu, waaye daal am na ñaar yu ci manqué. Yooyu nag te gin ma may ma wax ko, waaye am na daal ñaari cër yu manqué ci moom, wala boog ñaari kii yu manqué ci moom yoo xam ne matut imaam. Beneen bi ci topp nag, ma ñëw ci ay waxam. Xam nga kañaan moom baaxut. Isil xasuudu laysa santifaahi siwa alaakihi bila tanaahi. Donte gëmut yooyu sax moom, waaye njàngalem ku tedd ki la, Cheikhuna Ahmadul Xadim. Kañaan moo tax Yàlla wàcce aw saar, saaru lëm ci alxuraan woo xam ne daanaka rek añaan a tax sun borom wàcce ko. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin isaa waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri xaasidin isaa xasad. Yàlla na Yàlla musal ci kañaan. Waaye Sëriñ Tuubaa daf ñu jàngaloon loo xam ne waxtu wu ne da ngay wax ji, waxi njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi day gën a leer ci say bët ci wax ji fi muy jëm. Xam nga sëriñ bi daf ne: xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxuuna maaraama wala albaaba. Xol bu bëggut Sëriñ Tuubaa, boo xam ne bëggut nitu Yàlla, sëñ bi da koo adressé ci boppam, waaye mooy xol bu bañ nitu Yàlla rek. Kanam googu boromam saa yoo ko gisee, kanam gi day mel ne lu xiin wala lu jàq wala lu tiit wala lu mer. Wajal day ña day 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 ñëgg, xar kanam boobu day ñëgg. Boo xoolee xar kanamu nooni tasawuf yi, seen xar kanam yi benn lañ, mënoo leen a xàmmee. Xar kanam góor njaay ak xar kanam nangam sàll ak xar kanam nangam loo, xeet yooyu rek, xeeti xar kanam yooyu rek, benn façon xar kanam lañ, du leer mukk. Li lu néew ngay gisit ñuy wax di ree. Nit ab xolam bu leerut du màndargawu ci xar kanam ba. Beneen bi ci topp mooy dafay bari ay njuumte ci ay waxam, waaye loolu li koy waral nag mooy di wax di waxe dënn. Nit wërta waxe dënn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñépp sax, sun boroom mas na ko addu ci alquran ne ko: lan fadu min hawlika. Maanaam du càggeenu nag rek ne nit ñi da nga leen di napp wala ko gëdd wala di leen xupp wala di leen kii. Déedéet, yow doo Yàlla mu nuy jaamu. Moomoo àjjana du sa kër baay, sawara du sa gentub maam, yoroo oto bu ci yóbbu kenn. Ab jaam nga comme jaam yi rek. Bëgg a fab genn wàllu nit ñëpp tàbbal leen sawara ci say wax, déedéet, du noonu. Yow dong defoo tafsirul Quran, gënoo dégg nit ñi aay yi, gënoo leen a mokkal xadis yi, daqoo leen a jàng alxuraan, gënoo leen a ragal Yàlla. Kon bu fekkee ne ad diinu nasiha, diine laabirante la. Booy laabire nit ki, da ngay wàcce sa xar kanam, rafetal ko. Damaa xamul nag Yéen moom laa biirewante wu leen, laa biirewu leen. Xutba li muy ciy jublu mooy man cee gindi nit ki ci ak dal ak teey ba jubale ko fi nga bëgg. Waaye boo ko dee xëpp ak kii day lànk. Yéen bu fekkoon da ngeen di jàngale it am mënu leen a jàngale. Bi ci topp ma ñëw ci yow mooy nee nga diine, nee nga tariixa du diine. Baatub tariixa ci bopp ngay firi, baatub tariixa ngay firi, firi baatub diine. Tariixa moom man jortu naa ne rek ne mi ngi mel ne nga ne Ndakaaru mooy dëkk ba, Ndakaaru mooy dëkk ba. Yow nga dëkk ba Ndar, man ma dëkk région de Diourbel, dëkk Touba. Ah, beneen imam ba nga dëkk Kaolack. Te ñun ñëpp ñu bëgg a ñëw ci dëkk Ndakaaru. Ndakaaru lañ bëgg a ñëw de. Amuñu avion buñ fa yóbbu ñuy naaw. Faw ñu am oto buñ dugg mu yóbbu ñu Ndakaaru. Oto bi ci boppam moom du Ndakaaru, oto bi du Ndakaaru, waaye moom moo ñu mën a yóbbu Ndakaaru nag. Oto bi, jëmmi oto bi moom boo ci duggee ne Ndakaaroo ngi nii, déedéet, du Ndakaaru de. Du boroom Ndakaaru it. Soo duggee ci oto bi ba àgg Ndakaaru du tax nga mën a àgg sax boroom Ndakaaru. Boroom Ndakaaru bu fekkee ne mooy président de la République, man ngaa dem ca dëkk ba mu nekk nag moom. Waaye nag oto la jëlee Ndar de ba yóbbu la fa, oto la jëlee Touba ba yóbbu la fa, oto la jëlee Kaolack ba yóbbu la fa. Man yaakaar naa ne loolu mooy tariixa, mooy tariixa. Makkatal Mukarrama gii nga xam ne moo gën a tedd ci barab yi, ngeen ji mi def sallallahu alayhi wa sallam tëdd fa. Sëñ bi boo fa bëggee dem yow it imaam, faaw nga wut warwaay, faaw nga wut warwaay bu la fa yóbbu nag. Imaam, sa kër googu nga dëkk, bu fekkee ne am nga étage laa wax de, waaye kaw deux premier étage bi faaw escalier yóbbu la fa wala ascenseur yi. Imaam, xoolal li ngay wax. Kañaan baaxut. Beneen bi ci toppit, yaakaar naa ne nguur gii ngay jéem a menacé moom, na nga xam ne nguur la goo xam ne dañ leen a menacé, menacé, menacé ba faaleetuñ menace moom. Nguur gii, nguuru Bassirou Diomaye Faye gii ak Ousmane Sonko, leen jot ci ay menaces, dugg ci kaso, ñu rey seeni gone, sànni leen ko ay xeer, tëj ko seeni kër, kenn xamut nu mu toll. Ñii moom tiitukaay lañ jeexal, tiitukaay ci boppam lañ jeexal. Te nag duñ nguuru ja bokkuñoo nguur yi fi nekkoon de. Ñoom dañuy jàng alxuraan de, dégg ay yi mën ko tafsir. Duñ def ay salaatu ala fatiha de, ay salaatu ala fatiha duñ ko def ñoom. Ñoom salaatu gun jël day leer naññi, aaya buñ la jëlal day leer naññi. Waaw, ñooñu moom defal très attention ci ñoom. Beneen bi ci topp mooy nga ne bisum nit ñu def ko patrimoine. Yow xamoo bisum nit? Xanaa doob jullit? Xanaa doob jullit? Bisub yàlla la, kay leenu sant yàlla. Chrétien bi sax da cee bokk, chrétien bi, ndax gëm na ne yàlla ko bind. Mais yàlla waxal boppam ci ne man maa gën a bëgg jaam bi may sant ma di ko dolli. Yow ñu woote ak sant yàlla, boo bëggut ndolle nit, boo bëggut ndolle nit, war a sant yàlla ngir lim la bind, ngir lim la joxu làmmiñ, ngir lim la jox xam-xam ngay waaraate. Kii daa woote bisam, yow xamoo bis. Bisub yàlla buñ ko defut patrimoine national, luñ koy def? Waxuma la mu yam ci patrimoine bu national, waaye international lay doon. Patrimoine international lay doon. Imaam daal, yàlla na la yàlla yërëm. Moom daal mooy li gën, moom mooy ñaanal la yërmande yàlla ñëw ci yow. Xam naa ne nag am nga kuti bu ndaw boo fi bàyyi woon muy mbel mbeli. Kuti boobu moom daana baw, waaye dañ koo sexal kaani, moo tax mënatut a baw. Yow nag de logg-loggal ba ci kanam rek, da nga xam ne mag ñi moom kenn du leen tooñ. Lii yàlla defal Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne boo xoolee màggal yi ci ginnaaw màggal gi sëñ Fallou doon màggal rek, 100 000 nit dañu waxoon ne ñëw nañ fa, 100 000 personnes. Tey jii nga xam 2025 ñu ne 6 millions 500 et quelques personnes ñi ngi màggal si nañ Tuuba. Yéen seen wax ji moo ñuy dolli, seen wax jooju mooy yokk yoon wi. Continué leen di wax rek. Gis nga fi ne ginnaaw màggal gi da nga dégg ay millions dem Tiwaawan, da nga dégg ay millions dem Kawlax, Medina Baye, da nga dégg ay millions dem faneen ak faneen ak faneen.
Gis nga ëtti diine yii di këri tasawuf yi, ku ci woote rek li lay wuy si kenn du xam nu mu toll. Yéen nag bëggoon naa ngeen génn ñu xam seen majorité nu mu toll. Beneen bi dégg naa nga wax ne julli réew mi wax nañ ne 95% musulman ñoo fi ne. Ah, ginnaaw tariixa dun diine kay, bu leen ci boole tariixa yi, boo leen ci boole da nga ciy génne tariixa yi, kon kay duñ mat sax 35%, ndax bu dee yéenu nee na moom matu leen yéen 4%, yéen matu leen 4%. Loolu moom génn ci tariixa. Beneen bi ci topp, yaa wax ci saw làmmiñ ne dangay ñaan Yàlla booy dee, ndax sun Borom subhaanahu wa taala wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wépp làmmiñ woo xam ne buy faatu faatuwaale laa ilaha illallah, borom day dem àjjana. Ah, waaye ñii nga xamante ne bii nag ci baatub laa ilaha illallah ci lañ sax nag, doo leen jàpp ay jullit. Ku waxal boppam na amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul Yàlla, waxin na amul benn yonent boo xam ne nekku ci gën ronuk sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow wax nga loolu, gëm ko, dem Makkatal Mukarrama, di jàng Alquranul Karim, di julli waxtu yu juróom, ba noppi nag di génne dépense, di dépenser sa alal ci yoonu Yàlla, walbatiku nag di ko sant moom Yàlla, di ko sant. Nga ne kii dub jullit. Yow ku dib jullit, koo bëgg mu doon ab jullit? Waa ji la ragalal Yàlla te jaamu ji ko te bàyyi sa làmmiñ wu rëy wii ngay mbel mbeli nii rek. Ñoo ngi tàggu ñëpp di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.